Transparence, ñu wax ni rek loolu ne ñëpp xam ni emploi des jeunes yi nga xam ni moom la président Macky Sall dugal, eh bien emploi des jeunes yooyu, transparence totale lay doon. Nit ki moo ñëw bindu boppam wala mu dem ci plateforme yi, mais amul damay defar sama liste, yow jëlal ma ñii, jëlal ma kii, déet, loolu amul. Te préfet yi ñoo koy coordonné, te plateforme yi ak lieu yi nga xam ne fa ñuy dem mooy les sous-préfectures, en attendant que espace yi nga xam ne mooy les smart services mën a yemb. Ñaareel bi mooy wax ngeen industrialisation. Ñu fàttali rek ni président Macky Sall daf ko boole ci li nga xam ni mooy bi mbas mi ñëwee ci PAP 2A, li nga xamante ni mooy li ñu war a def ci souveraineté, mooy mbay mi, càmm gi, napp gi, numérique ak industrialisation, pour que mu mën a doon ay bërëb yoo xam ni nit ñi dinañ fa mën a dem di xëy. Agropole yi, loolu moo leen tax a jóg. Industrie pharmaceutique yi muy ubbi, loolu moo leen tax a jóg. Sénégal dina dem sax ba di defar ñàkk yoo xamante ni ngir xeex mbas mi la, et ce sera une première en Afrique de l'Ouest.